Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum. Thierno Moule, maa lay ziar. Waaw, di ziar say taalibe yëpp. Waaw, di ziar sa yaay. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu famille bi yëpp. Voilà, donc man la Demba. Waaw, xam naa boo ma gisee di ma xàmmee. Waaw, yow yaa ma doon wax Demba Ponkal. Voilà, Demba Ponkal. Ñaari Demba ñoo doon fréquenté wu seen kër, Demba bu sew ak Demba man mi. Donc nga ma doon wax Demba Ponkal. Waaw, dama bëggoon indi rek ay témoignages yu ndaw rek si sa diggante ak sa rakk jooju doon ko, ñu ngi ko doon woowee Jéego. Waaw, seen problème yéen ñaar nag, bon, naqari na ma. Voilà, naqari na ma lool, naqari na ma lool. Yàlla xam na ko, naqari nañu. Bon, naqari na waa Fass Mbao ñi leen xamoon yëpp. Xam nga Sicap Mbao, Diamaguène, ñëpp ñi leen xamoon, diggante bi naqari na ma trop. Voilà, donc ñàkk jot nag moo tax mënuma ñëw, ñëwuma sa kër. Waaw, ñëwuma sa kër, mais bëggoon naa fa ñëw sax, mais xam naa ne bu mbir yi weesoo dinaa fexe jaayante ñëw fa. Voilà, donc témoignage bu ndaw rek laa bëggoon a def, mooy sa diggante ak sa rakk Moule Sow. Sa grand frère la. Waaw, sa grand frère, ñu fekkee nañ démb. Yàlla rek moo tax ñuy wax. Man yenn détails yi, man du ma def sax ay vidéo, du ma dugg ci net, du ma def yenn détails yi. Voilà, donc Yàlla rek moo tax may wax. Sa diggante ak sa grand frère, yéen a bokk ndey ak baay. Waaw, bi ngeen di loué appartement biir Fass Mbao, mooy Cité Brak, fekkee nañ bi ñuy bokk daayira sama kanam. Waaw, boobu muy liggéey di fay appartement bi sama kanam, ba ni ngeen jugee Cité Brak dem Cité Mandela ñuy ànd, yooyu yëpp sama kanam. Waaw, donc yàgg na la fayal, yàgg na la fayal saal, doon na la fayal saal ngay entraîné. Voilà, doonoon na la defal lépp loo xamante ne bii mag mu ngi koy defal rakam, dala ko doon defaral sama kanam. Lépp dañoo fekkee. Waaw, ba Sicap Mbao lépp dañoo fekkee. Waaw, gàtte na la, defal na la lu le ba mu lay fayal néeg, à part néeg spécial pour yow, pour rek ne rien que na nga entraîné. Ñoo doon ànd entraîné, mu ne la na nga entraîné, nekk mbër. Boobu mbër nga woon, ñu loolu lañ xam si yow, mbër. Voilà, ba ñi ngay ni ñuy ànd di dem di sa première mbapat, combat mbapat yaa Jackson, ñun ñoo ko pare, ñoo ko préparé doo mu def si xaalis bu bëri. Ba si man mii nii di wax ak yow, def naa ci xaalis. Waaw, boo fàttalikoo, def na ci xaalis moom ba xaalisam jeex. Jour boobu ñun ñoo ànd maag yow dem Western Union récupérer ji xaalis. Dégg nga, def na ci xaalis ba man mii sax sama xaalis dem na ci, mooy gasoil bi ñu taal pour oto bi, man maa jënd gasoil bi. Donc kon fekkee nañ lépp ak suñuy famille, sama jabar, sama yaay, sama papa, suñuy famille, ñun ñëpp fekkee nañ, gis nañ, xam nañ. Voilà, lépp defal.